Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
بسم الإله ينمو لهاي بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لهاي بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لهاي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مرابي قد رم قلبي بالاقتداء. له شكوري بلا كفوري وهو نسيري منه فداي. له اغترابي بلا اغترابي، له خطابي مع اقتداي. لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتداي. يا من سباني يا من حماني عمن جفاني بمحو داي. أسبل صدوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سنداي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي صف اللهاي. يا ذا الوهود يا ذا الوجود كلي بجودي بلا انتهاء. صف وصولي بلا غفولي لي جد بسولي جمع الرداي. هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى اللداي. أصلحت حالي بلا ارتحالي بهد عيالي بلا بكاي. لقبل متابي واحمي جنابي وثم أبي جوي الزكاي. خن الغرورا وامه الغرورا هب لي نصورا مع اتكاي. قل لي نوالا يني كمالا يا من تعالى عن شركاي. زدت هدايا قلت هدايا لي بردايا دون سكاي. يا غير موني أغنى بمني عليه حسني بلا خلاي. لك سكوري عند ديوري يا ذا القصور بلا جلاي. يا من كساني يا من سقاني يا من هماني عن الخلاي. أنت مرادي أنت حمادي نوّر فؤادي يا سدياي. زحزحت عيبي أذهبت ريبي طهرت جيبي كالأسفياء. أنهيت سيري طيبت ميري كلي بخيري كالأتقياء. يا خير محيي كلي براي وخير سعي كالأسقياء. هب لي استقامة قن الملامة هب لي الكرامة بذي اللواء. بذي الجمال بذي الكمال بذي المعالي بذي الدواء. بذي العبادة بذي الإفادة بغرق عادة للأولياء. بذي النوالي ليس الخلال مرد الرجال الأصفياء. بذي الصحابة سوي الإجابة جال الكرامة سوي الدياي. بذي العروض جال الكروب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ñu ni seetaan ak di ñu bàyyi xel fii ci ëtt bu tedd bi di Bustaanu Aarifina, dëkk Sëriñ Afiya Bousso. Waaye ñu nekk fii ci lenn ci kër yi ci njabootam yi di kër Alaaji Sëriñ Bousso Elimane. Ñi ñëw fii nag tey di dundal bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo dundal te ndigal li bàyyeekoo woon ci a Cheikh Mahamadul Fadal, te booba mu nekk Sëriñ Touba, mu njëkk koo defal boppam. Nga xam ne bis bi liñ ciy def lépp yoon la woo xam ne Sëñ Touba moo ko tànnal boppam, njëkk koo defal boppam, te Cheikh Mahamadou Fadal la, te booba mooy Sëñ Touba. Mu yabal fi ndaw ñu dundal ko ba fanaane ko def ba set, mu ne bu léegi da leen ko defee nii, boobu mooy Sëñ Touba. Noonu lañ ko wéyale ko noonu ba jamono ji ñu toll tey. Cheikh Mahamadou Fadal Bousso moom Serigne Cheikh di xalifa Serigne Afia, moom itam di ko dundal noonu, ànd ko njaboot gi yëpp. Ñu nekk fii nekk kër Alaaji Serigne Bousso Elimane ci njiital Serigne Alaaji Bousso, di ko fi dundal. Niñ ko defee nag mooy comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Fadal dundale woon, digle woon rek, te dundale ko woon noonu, muy màggal ko ni ko Serigne Touba waxee, muy tanzimuhu bi sunna. Ndax loolu bu ñu ko defee moo ñuy wamat yaquduna lil janna. Noonu lañ ko dundalee. Ku ne xam ne nag bis bi dafa bokk ci bis yi nga xam ne dañ ciy dàkk bu baax a baax a baax, te da ci am yaakaar ci laylatul xadr, di guddi gi nga xam ne borom bi wax na ne moom moo gën junni guddi, xayru min alfi shahr. Kon guddi gu mel noonu moo waral ñu ànd ak njaboot gi yëpp daje fii di ko dundal, ànd koog soxna yi, mbooleem ko aju ci kër gi rek, sëñ góor ñi ak jigéen ñi ñëpp di ko dundal ci suba ba léegi. Te noonu itam lañ koy dundale ci guddi gi incha allah. Kuréelu xasida yaa ngi fi, danañu fi dundal ay masrab yoo am solo yoo xam ne kuréel yi ñoom lañ koy àndal. Ginnaaw bi nga xamee ne mbokk yi ber nañ ruu, mel nañ jëmm yi ba ni ñu nekk ci koor bañ dog nag, danañ jublu ci berndeel ruux yi ci xaside yi. Noonu ñu ko tàmbalee, incha allah noonu lañ koy guddee, noonu lañ koy àggalee. Dana am waxtaan wu am solo yi yoo xam ne dañ ciy fàttalente suñu diine ak sunu lislaam, waaye ak sunu taalibe incha allah. Loolu daal la ñu nekk fii tey ci kër Baay Sëñ Bousso Elimane, kenn ci jawram mi Sëñ Modou Bousso, ànd ak njaboot gi yëpp nag di ko dundal ci suba ba léegi, te noonu lañ koy wéyale incha allah. Kon daal ñu xam ne rek li ñu dajale mooy ndigalu Sëñ Tuubaa, te loolu la ñu nekk suba ba léegi, te loolu la ñuy fanaane incha allahu taala. Di ñaan lépp loo xam ne képp koo xam ne ñoo nga fi, sunu borom jéego yi ñëw yi ak jéego yi dellu yi yëpp, sunu borom def ko ay yiw ak i xéewal. Lépp lu ñu fi dundal it, lu mu mën a doon, sunu borom defal ñu ci ngëneel yi nekk ci joxe ndogu, ngëneel yi nekk ci berne, ngëneel yi nekk ci dogal jullit bu woor ba ngoon jot. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yéene ji Sëñ Fall amoon ba tax mu digle bis boobu, yàlla nañ ci am lépp, barke borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit ñi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen xamal ne ñu ngi fii ci pencum Serigne Afia Bousso, di fàttaliku sunu jàmbaar ja Serigne Afia Bousso moom Serigne Bousso be. Bis bi nag muy bis boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moom Cheikhul Khadim moo ci joxe woon ndigal, moom moo ko njëkk a màggale boppam fii ci penc mi, daal fi andi ay teraanga, ay xéewal, waa ab andi fi ab jàngkat, ñu fanaane fee jàng, ñu fanaane dundal guddi gi ba bët set. Mu dajale njaboot gi ne leen bu ëllëgee dee leen ko defee nii, mooy guddi gii nii, guddik 27 ci koor gi. Loolu du sori ay atu 1950, 1960, 61 daal, xam naa du sori diggante boobu. Léegi nag bi ñu ci joxee ndigal nag, bi mu xëyee suba, bi mu defee, bi mu dundalee boppam, bi mu defalee màggal gi boppam ba pare, daa dajale njaboot gi ci njiital sëñ Modou Fati Kane, moom mooy taaw sëriñ Afia, mook Alhaaji sëriñ Bousso imam, ñoom ñëpp. Mu dajale leen ne leen bu ëllëgee dee leen dundale bis bi nii, maanaam dee leen fi daje ci penc mi di fi fàttaliku sëriñ Afia, di ko ci ñaanal te di ci dàkkaale laylatul qadar. Noonu la ko sëñ Fallou santaane woon. Loolu boobu ba léegi nag ñu ngi koy màggal, ñu ngi koy màggal lu sori 1961, 62 boobu lañ ko tàmbalee màggal. Sëñ Modou Fati Kane moo ko njëkk a màggal, jàpp naa ne benn at la ko màggal. Bàyyi sëñ Bousso Elimane moom it jiitu ko. Booba ña ngi koy defee foofa ca kër ga, ca këram ga ca Garab Ndaw, foofu lañ ko daan defee. Defe nañ ko fa ba atum 2003, 1993 yooyu bi mu fi jógee, Ñu sëñ Moutalib Bousso wuutu ko, ñu de ko defee foofee ci këram ba tey ci côté jumaa ji rek. Ba 2003 mu jóge fi, ñu daal di andi màggal gi fii ci penc mi ci njiital Serigne Thierno Bousso. Kon daal loolu mooy cosaanu màggal gi. Noonu lañ ko àndeek, noonu la ko njaboot Sëñ Afia gi jiite woon ba ci at yi 2007, sëñ Thierno Bousso jóge fi wuy ji boromam, fekk ji ay magam, sëñ Alaaji Bousso Ndumbe mi nga xam ne mooy doomi sëñ Seex Faati Kanni mi ñetteelu doom sëñ Afia, moom mooy ki nga xam ne moo fi nekk jamono jii, moo fi nekkal xalifa sëñ Afia Bousso, moo jiite màggal gi di jëfee ndigalu sëñ Fall loolee, di ko ànd ak njabootam ñi nekk ci gannaawam ñëpp. Kon daal noonu la ñuy, loolu mooy cosaanu màggal gi. Ñu ngi koy dundal nag ci mboolem kër yi waa kër sëñ Afia Bousso yëpp. Waaye nag fii ngeen ñëw tey nag muy barab bu waa kër Baye Sëñ Bousso Ilimaan. Waa kër Baye Sëñ Bousso Imam, kenn ci ak njabootam nekk fi, muy sëñ Modou Bousso moom sëñ Cheikh Bousso, moom mooy borom kër gi. Waaye ñun ñëpp waa kër Baye Sëñ Bousso Ilimaan gépp dañoo àndandoo ñëw di ko defe fii ci këram gii, di dundal bis bi comme ni ko sëñ Fall digle woon rek. Ba ñu xëyee ba léegi nag, xëy nañ jàng alquran, jàng liñ jàng ci ay kaamil kenn xamul ni mu toll. Xasida it yéen a ngi dégg noonu, ab kuréel yi boobu ba léegi ñi ngi jàng. Kuréel bu àggal rek jox keneen, beneen kuréel ñëwaat. Waaw, mbokk yi ñëpp soo ba léegi ñu ngi fi teew di ànd ak ñun bis bi. Kilifa yu bari, waa kër sëñ Tuubaa yeeg, waa kër sëñ Bousso bi yeeg, kenn desut. Soo ba léegi ñoom ñëpp ñi ngi baagante di ñëw di ko ànd ak ñun. Kon nag loolu moom noonu lañ koy dundale ñun, te incha allahu noonu lañ koy fanaane it ba xëy suba. Ndax ci kanam tuuti danañ fa amal benn conférence bu mag boo xam ne Serigne Imam Ñang moom Alaaji Moodu Maamun Ñang moom moo ko fii def, waxtaana ci ngëneeli laylatul xadar ak fàttalikuwaale turandoom, waajuram sëñ Bousso Ilimaan. Dana wax ab tënk ci sëñ Bousso Ilimaan. Loolu mooy programme. Bu ko defee nag, buñ ci jógee nag ba gannaaw naafila, incha allah jàngkat yu bari dana fi ñëw, ñu fanaane jàng xasiida ba bët set. Loolu mooy programme bi. Di sant mbokk yëpp ñi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne amoon nañ yéen a teew ñëpp te sunu borom dogalu ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, di ñaanal ñu yàgg teewe bis bii at yu bëree bëri, ca di ko tal, ca daje ci ngërëmal borom bis bi muy Sëriñ Afia. Ndax bu ñu amee ngërëmal Sëriñ Afia rek, am nañ ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaye ñu deltu ginnaaw tuuti ci fàttali ko ne Sëriñ Afia moom day koo xam ne léppam sëñ bu mag bi la, léppam sëñ bu mag bi la, sëñ Seexul Xadim. Gannaaw bi nga xamee ne doomi nijaayam la, ndax sëñ bu soobe mooy waajuram, te sëñ bu soobe ak soxna Jaara ñoo bokk lépp. Kon doomi nijaay sëñ mag bi la, waaye daa jaayoon mbokk gi lépp, jënd ko ak taalibe, nekk ci ginnaaw sëñ bi di ko liggéeyal, di jox addiya. Ndax wax nañ ne bokk na xasida yi ñu jàng, bokk na ci ñi ko njëkk a yëkkati ci kanamu sëñ bi. Loolu moom nettal nañ ko. Te it warmal gi mu warmaaloon sëñ bi, nee nañ bu masaar agsi ci, bu daan ñëw Tuubaa di siyaare si, bu ñëwee ba mbal gi guy siyaare, fa lay tàmbale, fa lay sumee ay dàllam. Bu ñëwee ba jege jumaa ji nag, mu tàmbali, bu duggee jumaa ji tàmbali di raam wuti barab sëñ bi. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu ñu am, defal ñu xéewal yu yaatu yaatu bañ yàgg koo taxawee te yàgg koo ànd ak mbokk yi fi teew yëpp ak taalib yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Xëy na kàddu yi des, sëñ Modou Bousso mi nga xam ne mooy coordinateur bi dana ko àggale ci kanam buñ naafila ba pare, incha allah. Jërë ngeen, ñu ngi sant ñëpp, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.